بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. والصلاة والسلام على سيد السادات، سيد الأولين والآخرين، مولانا ومولاكم شيخ ابن الخير. بكفرك رق الخلق طرا وقصره وخيرك لم يدفن لديك نقيا. وأنت حبيب الله والملك ملكه، أراك أمينا للإله وسيما. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel saahibu zaman Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal desam si ñun. Di ndokkeel ki ko teewal si jataay bi, Cheikh Ousmane Mbow, di kilifa jataay bi, di mëdëtu jataay bi, di jëmmi Cheikh Ibnul Xayri si jataay bi. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bés bi di yowmal juma, nga xam ne daje biñ fi daje ngëneel lu rëy la rek. Li tax bés bii bu jotee, heure bii bu jubsee, képp kenn si ñun foo mënti nekk, yaa xam da ngay dagg paas ñëw, yaa xam da ngay dox, di nga def yitte ba teew si jotaay bi. Lii li muy firnde rek mooy ñun daa am ci lu ñu ne, dafa am ci lu ñu tënk suñu imaan yi, dafa am ci lu ñu tënku, dafa am ci lu ñu dugg. Jullit nag mooy koo xam ne dafa am ci lu mu tënku. Taalibe mooy koo xam daa am ci lu mu tënku. Jullit nekkul ku ñu tënki rek boyal la, taalibe du ku ñu tënki rek boyal la. Te tarixa Cheikh Tidiane bi ak diine islam bi du ñuy ñaar, benn mbir lañ. Moo tax lépp lu la réer ci diine ji, xool ko ci tarixa bi. Lépp lu la réer ci tarixa bi, xool ko ci diine ji. Jullit bi, bés bu yowmal jumaa jotee, àjjuma, bu ñu nee Allahu akbar, mu ngi waaj. Foo mënti nekk di nga waaj, moo xam da ngay paas, moo xam da ngay dox, nga dem julli ji jumaa. Waaye bés bu 5 heures jotee, tijaan bi fee moom ñun ñëpp a àndoon, jullit bi rek lañ wax, ñu dem jumaa, ñëw ñibbi si añ, naan ataaya, lawal deuxième, troisième, naan lu sedd, dallu. Bu 5 heures jotee ñun dañuy jógaat. Yow mi bokkut ci kuréel bii ñuy wax daayiratul iman, da ngay dallu, ñu demaat fuñ jëm ci jotaay yu mel nii. Jotaay bii nga xam ne boo fi ñëwee da ngay dajeeg jëmm yu taaru yi. Boo fi ñëwee doy na ngëneel rek, waxuma la asgaar yi fiy def, jaamu Yàlla yi, zikar yi fi zikar, abiyaat yi fi wëy ci mbindam Baay. Nga xam ne sëriñ bi Baay noo mën a wëy. Baay buy wëy yonent bi nga xam ne daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay buy wëy yonent bi nga xam ne kii ki muy wëy foowu ci, kafu ci, reewu ci. Baay buy wëy yonent bi da ngay xam ne kii dafa xam ki muy way, làmbatuwu ko, da koo xam. Waaye bu muy wëy laam ya da ngay dem léeg-léeg. Moo tax njàngale Cheikh Ousmane Mbow, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal desam si ñun. Da ngay déglu waa ji di wëy laam ya, nga xam Baay jamono bii ki mu teg baaraam mooy Muhammadu Saxiir la Baay di wax. Ngay dem, muy dem, sikarkat bi di dem, ngay dem ba nga xam Baay génn na Muhammadu Saxiir, Baay ngi wax Muhammadu Kabir. Ngay dem, di dem, di dem, di dem ba Baay di woy sirru yonent bi. Ngay dem ba Baay di wax ruuxu yonent bi. Ngay dem, di dem ba Baay génn foofu yëpp di la wax xaqiqa yonent bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Moo tax gaa yi dañoo neex a wéyal. Sooy woy dañ bu ñu nee tekk rek, xamal ne ñu ngi lay suivre, ñu ngi lay topp, ñu ngi lay topp. Séerul fii mooy séerul ëbët. Moo tax dañuy dox, ñoom dañuy dox. Booy dox nii, booy woy nii, ñu ngi lay topp woy yi di dugg ci yonent yi, di génn, di dugg ci yonent Muhammadul Kabir, Muhammadul Saxiir, sirru yonent, ruuxu yonent, xaqiqa yonent. Loolu nag yombul bàyyi. Gis nga tamis bi moo jafe, mooy feebar bi Cheikh doon wax ci gaa yi tey. Bëri na ku ne muqaddam laa toog fii Dakar, da ngay naxaate ci ay dóor nga ne. Dakar dañoo bëgg Yàlla.
Moo tax bandi faydu yëpp daw ñëw toog Dakar. Ñi bàyyi wax satanaas, ñi agressé nit ñi ci yoonu Yàlla bi, dañuy laqatoo yére faydu bi, laqatoo mbaxana faydu bi, laqatoo kaala faydu bi, fekk ay bandi lañ.
Sol dara mu jaddaral fukki yar
nga def kaala, xéematut guney bàyyi, xéemu nañ ci Baraama. Jërëjëf Mouhamed Ndao moo ko wax. Mu ne sol dara mu jar dara, fukki yaar nga def kaala, xéematul guney bàyyi, xéemu nañ ci Baraama. Ci lëndëm lañ ñu fekkoon, xàmmewuñ biyee fooyi, waaye machine bi weer gaa yi moo di Seydi Barhama. Gis nga gaa yi, billet faux yi moom tey xàmme nañ, waaye machine bi weer gaa yi nag tey ci Dakar mooy Cheikh Ousmane Mbow. Moo tax machine bi kenn mënu koo palankeloo. Gaa yi dallu leen, dallu leen, ruway da kumu dal leen. Machine bi moom day dox daa iman, parce que si ndigal lay dox. Moo tax tey gaa yi suñu waxee nii rek dafay mel ni bakkan. Lan mooy wane ne ay bandi lañ? Imaginer nga ñëw fii mbubboo ne muxaddamu Baay nga. Nit ñëw ci yow ne la man Baay Ñas dama koo bëgg. Da ngay daje nit ci mbedd rek mu ne la man Baay dama koo bëgg, waa kër Baay dama leen a bëgg. Seen sikar yi damaa neex, seen waxtaan yi damaa neex, seen affaire dama cee bëgg a bokk. Ñëw ci sa buntu nga mbubboo ne muxaddamu Baay nga, ki bëgg Baay, sopp Baay, bëgg Yàlla ñëw ci yow. Lan mooy sa mission ci moom, yow muxaddam bi, bu dee muxaddam nga? Est-ce que bi muy ñëw daf laa wax ne man damaa bëgg a doon Yàlla? Waxula loolu de. Dalaa ne damaa bëgg Baay Ñas. Dafa ñëw ci buntu pour doon jaamu Yàlla. Dafa ñëw ci buntu pour jëriñu. Mais Yàlla dafa ñëw pour nga jëriñ ko. Mais Yàlla kan moo koy jëriñ? Yàlla du sàkku si kenn njëriñ. Yàlla du sàkku si kenn njëriñ. Mais kon ñëwul pour nga def ko Yàlla. Kooku bu ñëwee nag nga xamal ko ne yow dinaa la def Yàlla. Jox nit kurus mu tarbiya wird ay fan, nga ñëw tiim ko, yónni benn waay bu mën a nappee comme as fa koy tooñ rek, sama waay la, waaye mu weesu na foofu. Mu ñëw xuli la ba ne la yaay kan? Yaay kan? Laa ilaaha illallaah awalu nga ne amul, laa ilaaha illallaah zaahiru baatin, wax la seen wax yooyu mu mën seen yooyu. Yow déggoon nga barki démb bi ñu koy wax Seex, xam nga li mu waxoon, dara dal la doo mu daa yuuxu xanaa mu daanu, yaay kan, yaay nga ne Allah, baay nga ne Allah. Nga wax ko loolu, yow nga wax loolu rek, bu fi nekk di dof dof la, waxal li waa ji waxoon rek. Nga pare, li la woon ne gars yi ne xàmmeewuñ ko am fatu. Booy pare bi ne la pare nga, am nga fatu. Nga jóg yegg na. Foo yegg? Kon day sama waay, ah, da ngaa pare waaye yegg naa kay. Foo yegg? Waaw, am na ku ñu waxoon ma ne ba may yeggee, yegg, ba may yeggee, foo yegg? Yow fan nga yegg? Léegi nii ku may def ci fay bi doo bandi. Mais bandi nga. Agresseur nga, parce que kii taxu ko, lii taxu ko woon a ñëw ci yow. Ah, faydu lii taxul mu jóg. Ah, bàyyi bi ñu wax ne lan mooy hikma ci faydu bi, bàyyi daf ne duxful iman, rokkos ngëm Yàlla ci xolu nit ñi. Mais ki taxaw ne maay Yàlla, taxaw ne asamaan si ak suuf fi la ko Yàlla fekk, wax ji ñor na ma nag, xam naa gars yi dañ ne bëgg naa ko, mais wax ji mooy actualité. Lii amul benn xalifa généraux bu ci am ngant bu fekkee Yàlla lañ fi nekkal. Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf, Yàlla nit la, Njaay la sant. Lii dañ ko war a teg ci table ji, lii dafa war a dem assemblée. Wax ji dañ ko war a teg ci table ji, sinon billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, képp ku duggul ci kuréel bii nga ni borom xam-xam nga, yow man qiyaam Yàlla dina la taaj ci wax ji. Ndax Sénégal nga te Sénégal lañ waxoon wax ji, te nee nga borom xam-xam, yaa ngi fii ne muut, waxoo dara. Lan moo tax lu la waxoo? Da ngaa tàppet, menacé la wala lan? Am enveloppe bi moo duuf, lan moo tax waxoo? Am da ngay bañ ku la mere, da ngay wut ay fans, da ngay wut soppe, da ngaa bëgg ñu tudd la si média yi. Ay, loolu du dara, loolu bakkan la. Kon li wér ba wér mooy lii mooy actualité. Lii nag ci ñëpp ñëw jàppale si jëmm ji, te billaahi sàkku ci ndimbali kenn, na ñëpp ñëw mu dimbali leen ci. Parce que xam nga tax ci ndigal lay doxee, ndigal ci ndigal lay doxee. Dafa am loo xam ne gis nga nit ñi, il faut ñun ñu taxaw ñu wax ci.
Du lu ndaw, du lu ndaw bàyyi, du lu ndaw, du lu ndaw, du lu ndaw. Buñ jékki-jékkee ba benn sunni yi mooy ñii sol seen tubéy rakk yi di dagg fii noonu Baye Niass yi, bu ñu jëlee benn vidéo monté ko, benn waaye taxaw naan Yàlla nit la Njaay la sant, ñu monté ko, monté seeni wax xas Baye Niass ne pourtant kii Baye taalibe Baye la. Monté benn waay bu naan Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf ne taalibe Baye la. Monté benn waay bu ne Alxuraan dafa ne xul a'uuzu bi rabbin naas. Déglul wax ji, déglul wax ji, wax ji, wax ji lu ko gën a day, wax ji lu ko gën a nekk waxu bandi, waxu saay-saay, waxu agresseur, wax ji waxu tappalekat, waxu lii. Te dinaa la wax lan moo tax mu wax wax ji, lu mu ci nangu Yàlla, comme Yàlla ne xul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas. Moom démb avant moo wax ci wax saar bi, dafa waxoon taalibe bi ne Allahu moo jiitu, après rabbu ñëw, malik ñëw. Taalibe bi jamono di dox bañ gis, bañ bàyyi xel ci wax ji xul a'uuzu bi rabbi naas. Ah, sëñ bi fii rabbu moo jiitu de, mu ne Yàlla daa juum. Kii bandi la wala du bandi? Kii bandi la wala du bandi? Kii bandi la wala du bandi? Képp kuy wootoo borom xam-xam tey te waxoo ci kii, loo wax du saf, loo wax dañ ci xam ne tappet nga. Billahi alladi laa ilaha illa huwa. Te tappet bokk na ci yeb Yàlla. Tappet ñàkk iman la, tappet ñàkk iman la, tappet ñàkk bañ a waay, tappet du bëgg bàyyi. Li ñuy wax bëgg bàyyi du bëgg bàyyi. Te man Yàlla damaa bëgg sama papa, damaa jeex tàkk sa papa. Nit taxaw fii di feneen sa papa, nga ñëw di ko fréquenté, di lekkandoo moom ay ginaar, di naanoo moom lu sedd, mu naan sa papa fi defoon njombe nangam, njombe nangam. Li Baye Niass jàngale wu ko. Kon billahi la si laa ilaaha illaa huwa, bëgg Baye Niass dëgg mooy nga jàkkaarloog noonu Baye bi nekk ci biir foydu bi di bu boo Baye Niass. Baye nee na noonu diine bi nekk ci biti diine jaaxaluma, waaye doomu diine buy xeex diine moo ma jaaxal. Waaye ki nekk ci biir foydu bi di bu boo Baye moo ne Cheikh Ibrahim du dëgg, du dëgg. Boo waxee nga yuuxu ne Baye Niass, bu nga nee lan mooy Baye Niass ci yow, nga ne Zakar. Lii dëgg la. Yaa xeeb Baye, yaa xeeb Baye, yaa tuuti Baye. Billaahi la si laa ilaaha yaa xeeb Baye. Kon nañ wàccee nit ñi seeni wàccuwaay, nañ wàccee nit ñi seeni manazil. Moom nag tënk na, nee na ñetti naas moo am: rabb naas, ilaahi naas. Nee na Yàlla daa ju parce que ilaahu moo waroon njëkk, rabbu tegu, léegi malik tegu. Su boobaa sax moom saar bi moom du ci bokk, waaye moom day li seex wax chaque jour lu ngat bu defee pièce détachée ba pare jox bàyyi, jox yonent, jox Seex Tijaan, boole lépp jël. Moo tax mag ñi yàgg nañoo lépp saay-saay yi, mag ñi yàgg nañ leen lépp. Xam nga mag ñi da nga wax bii bukki bii nduur buur sàmba. Xam nga bukki nduur sàmba moom lépp, bii bukki bii nduur bii sàmba mooy bukki nduur, waaye daa comme bukki. Billaay moo ñaaw. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ne gars yi nañ ñëw liggéeyal ma Cheikh Ibrahim ci buntu xadara bi. Gis nga menace ragaluñ ko ñun. Bu dee tey pare nañoo dee, bu dee lekk ak naan ñoo ko yor, pare nañoo xiif ba dee, di wax dëgg ba dee ci, pare nañ ci loolu. Benn waaye tey mu ne dafay napp di envoyé ay menace, ma ne ko yow comprendre dara. Ñun dañoo newoon ci neen mu jaral ñu suñu bakkan yi. Waxatuma naa bi ñëwee ci dëkk. Man dëkk bi ma njëkk a wàcc jox fa nit tarbiya, seex mi mën na maa seede. Dëkk boobu ku fa takk rajo wax ne njaalo baaxul, dañuy taal sa néeg. Maa ko fa njëkk a wax, te boobu ci ay caaxaan laa ne, te boobu maa ngi gëm ay Yàlla, Yàlla, Yàlla bu fi fekk asamaan ak suuf, te terewul bàyyi moo na suturaal. Waxtuma laa tey ba gëmee dëgg. Kon ku ñuy menace dañ ñoo xamul, xamoo suñu mbir yi li ñuy jaral. Ñooñ neen seen neen yi li mu leen jaral ba ngeen egg fi ngeen egg ci seen neen yi, ñoon dëgg bu leen seen dëgg yi jaral leen, xam ne da ngeen fiy jógee. Jaal xaqu wa zahaqal baatil. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ziyaare ñëpp. Bàyyi wax ne xayaat yi li xayri xalqi man zaxzaxal ayna wa ma zaxaraful ahlul butli id zaxaraful mayna. Xam ngeen ne nekku leen ci dëkk te bàyyi nee na xayaatam moom Cheikh Ibrahim bi mu jeexee tàkk li xayril xalq. Xayaatu Cheikh Ibrahim bi mu jeexee, xayaatu bàyyi fan la reñaan ci xayaatu xayri xalq.